Diamant Noir, ñu ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la dalal également, di la bàyyi d'abord nga nuyoo ak mbokk lecteuru eMédia.sn.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen kontaan naa ci invitation bi. Ni ngeen ñëwee seet si ma, kontaan naa ci torop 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 torop. Man it ni ma ñëwee seet si leen, kontaan naa ci. Yàlla na Yàlla def jàmm. Maa ngi nuyu fans yëpp, di kontaan ci ñoom.
Ndiolé Tall, instant bi ndax yëngu ko, mais yaa ngi toj, yaa ngi def buzz. Noonu a ngi ravagé ay noonam. Ndiolé Tall, lan moo waral noonu?
Waaw, li waral noonu mooy tubaarkàlla bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur. Noonu li ko waral mooy li xew ci dëkk bi, li nga xam ne dañu koy dund te mënuñu ko wax. Ku nekk yaa ngi dugg sa biir nekk di jooy ndax sa noon, wala yaa ngi jooy ngir luñ la waxal, wala yaa ngi jooy ngir loo xam ne def nañ la ko ci ay audio, mënoo ko wax. Ndiolé ñëw di artiste, di seen ndaanaan, ñëw rek waxal leen ko ci ni mu gën a neexee, lu ànd ak ay sabar ak i tama.
Lan moo la inspiré Ndiolé Tall? Noonam da koo def lu ko metti ba tax mu génn wéy ko. Lan moo la inspiré en fait?
Non, déedéet nag, déedéet. Lu ma gis la ci société bi, lu ma gis la, mais du kenn ku ma ko def, parce que man nee naa la, man du may teel a xàmme sama noonu. Moom laay biral ñi nga xam ne samay nit lañ sax, dama naan leen bul ko bàyyi xel trop, parce que boo ko bàyyi xel rek lay stressé. Moo tax dama naan leen dangay xam say noonu, nga góorgóorlu, waaye bu mu tax nga bàyyi ko xel trop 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 trop, parce que bu ko xamee rek mën na laa perturber.
Ndiolé Tall di yëngatu si milieu showbiz, nekk milieu bi nga xamante ni bu metti la, nañ ko ñu nangu ko, ñu bañ ko nangu, milieu bu metti la. Naka la critique yeeg yooyu noonu, naka nga koy?
Waaw, sant Yàlla rek, parce que xëy na man bu ma nekkul woon artiste wala taamu ma métier mi, mën naa am, parce que am na ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, ñuy samay mag, musuma gis ñu bind leen. Ñu ngi ci seen kër, bu ñu xëyee togg seen togg, dem seen marché, tee seen njaboot. Comme man nag maa taamu métier mi, loolu lépp xëy na bu njëkk ba nag xawma woon, parce que ñàkk xam bi mooy bu nu mësaa bind Ndiolé daf may def problème, stressé ma, du ma mën a génn, man dama gaaw a jooy, ma ciy jooy. Mais loolu lépp dañ na léegi, xale moo màgg, tubaarkàlla, macha Allah. Sama yaay dina ma yooyu yëpp am na yeneen yu des yu ñëw.
Lan lañu
Su problème masa am, ma jooy wala ma def ay bagage wala ma ñëw, yaay gis na li ma bindal, mu ne ma des na yeneen yuy ñëw. Yaa tàmm milieu showbiz, kon xaaral yeneen yuy ñëw, te bu ñëwee na nga am dalu téye ko, parce que dafa am fu réew mi di toll, bu la jub see rek nga jaaxle rek, mën ngaa waxul. Kon téye ko ak dal, bul gaaw a tontu, bul gaaw a wax, bul gis, bul xool. Yow neel dégg rek, ndax boo nee tekk tekk woon la yoon, te tekk lay gunge.
Ñu gis nga ni gis nañ ni si kii bi, si clip bi wax nga si son bi wax nga si réseaux sociaux yi. Lan la ñu mos a bind si Ndiolé Tall mu toog wéet jooy, mu metti ko mu jooy, wala loo xamante ni dañ ko bind wala mu nekk critique sur les réseaux sociaux en fait?
Waaw, man critique moom gaa duma ko déglu, duma ko xool, duma ko déglu. Ku may sabooté duma ko xool, duma ko déglu, parce que man chaque jour sama xel mu rafet rek laay doxee. Damay xalaat ne man ñëpp ma bëgg, man loolu laay doxee, ndax ni may jàppee sama bopp rek lay jàppee ñëpp. Ba tax ku ma gis dama lay fonk, bëgg la, def la comme sama bopp. Moo tax man yooyu duma koy critique moom, dinaa koy di dinaay bàyyi xel nag dama lay wax mook noonu, damay bàyyi xel, mais du dama ci posé wu trop, parce que damay bañ lu may stressé ba du ma tala liggéey. Te nit bu la bañee daf lay xaar ci internet, wala mu xaar la ci vocal, wala mu xaar la ci statut, wala mu wax la lu ñaaw, wala mu wax la loo xam ne yow dalay tere nelaw. Te man lu may tere nelaw laa du déglootu ci nit. Noppi garmi laa yor, du ma déglu lu ñaaw. Loolu mooy sama problème.
Léegi si li nga xam ne loolu la ñuy dem mooy Ndiolé Tall feeling am, Ndiolé Tall ndax fu mu jëlee yooyu, da koy judduwaale nu mu
Waaw, noonu dama di géwél rek nag, bëgg lu baax. Kuy jigéen bëgg lu baax, bëgg nga am feeling, bëgg nga am dégagement boo xam ne mooy bàyyi nit ñi ci yow, parce que tamit boo nee yàcc rek, yàcc du taasu. Boo nee yàcc dangay ndeysaane. Jigéen dafa war a am dégagement, am feeling, di reetaan, fu la fekk ngay békk. Loolu laa bëgg. Xanaa xamoon noonu mën ngaa xeex ak moom te sa loxo du ko laal. Fu mu la fekk del békk, del kaf, di ree. Moom bàyyi ko muy mer, mais yow bëggal rek. Ba pare Sénégal li fi bari léegi te waxuñu ko moo bari, mooy iñaan di ko nëbb. Dafa am na ñoo xam ne dañuy soxor iñaan, mais duñ nangu ne mu loolu dalee na dal. Bu la gisee dañuy saale seen ree ji sax. Mooy li ma wane ci vidéo bi, gis nga xale bi ni ma accueillir, ñu waxtaan kafre. Bi ma demee ciipatu bi mu ciipatu, ku ko xool xam ne kii doy na waar. Te pourtant bi ma toogee wanuma ko, mooy noonu bu làqatu.
Bi ma toogee mi ngi kaf ak man di rek man, mais bi ma ko nuyoo rek ba dem rek, am na lu mu dégagé ci batu boo xam ne nee naa Yàlla bu la doon wàcceel tey say noon, ah di nga ne ko nag, ah maam Yàlla kii moom bokku ci.
Beneen bi nga xamante ni lan lañ lay laaj mooy Ndiolé Tall dafa nekk si milieu bi nga xamante ni milieu showbiz toujours. Souvent am na artistes yi nga xam dañ ciy dugg rek commencé xeesal, dañu naan teint noir lañ nekk, mais dañ ciy dugg rek. Lan moo tax Ndiolé Tall garde toujours teint noir?
Man nag Damay wax samay fan sax, ku may ñaanal na ma ñaanal ci nii rek teint noir vraiment, parce que man bu ma doon xeesal, xeesal naa bu yàgg. Sama yaay day xeesal, sama yaay day xeesal ba rafet, samay rakk noonu. Mais soit la rek ak loo bëgg, loo xam ne yow bëgg nga ko, taamu ko la, parce que xeesal tamit ñaawul. Am na ñoo xam ne daf leen neex, mais nag am nga droit yow ne man duma laal xeesal. Te bala ngaa xam ne xeesal a metti, tàngoor ñëw. Néegu luyaas la, boo fayul da ngay génn. Xeesal néegu luyaas la, boo fayul ci biti nga jëm. Man nag diamant noir yi dama bëgg a nekk seen ambassadeur, taxaw naa pour ñoom. Dama bëgg nag def tubaarkàlla, am naa groupe WhatsApp boo xam ne pour diamant noir yi, teint noir yi la, muy Diamant Noir Family. Sama rakk, sama doom, ay samay rakk, samay mag, ñëpp a ngi ci biir, ay yaay, ay mag, ay xale. Bëgg naa def programme boo xam ne benn sabar lay nekk, mais diamant noir yi rekk ay ñëw. Ku xeesal du dugg de.
Dañ la mere de.
Sama fan si dan may mere, waaye mi am problème bu nu xeesee mën naa leen defee sabar ku xees, mais sabaru ku ñuul loolu tubaarkàlla, nga xam ne xale yëpp ay ñuul, sol weex tàll, macha Allah, loolu day rafet.
Waaw.
Waaw.
Fi ñuy jeexale mooy Ndiolé Tall mu wax ñu rek projet am ak à quand peut-être album.
Waa, at bu bees bi incha Allah maa ngi samay projet di liggéey ak samay staff, fu nu ma jaarale rek ma jaar foofu, di ñaan Yàlla nag dugg ci ak jàmm ak salaam. Nuyoo naa ñi benn single, ni ñu ko accueillir neex na ma, mais nanu ma ñaanal ma eggaleeg sama sago, te ñi fekke woon Yàlla na nu fekkewaat. May ñaan Yàlla lafal ma cat. Waaw, Yàlla na nu Yàlla lafal cat avant tout. Waaye nag bëgg naa daal ci kàttanu Yàlla 2019 bi ñu nekk ma bëggal samay fans, ñu kontaan, seen xol sedd, Yàlla bu ma ci am benn ndog-ndog ci barke Sëñ Fallu. Lii rek laay ñaan.
Le Grand Théâtre.
Waaw, maa ngi koy rêvé parce que artiste bu nekk ñaan nga Yàlla tëgg Grand Théâtre, waaye lu jot yomb, lu jot yomb. Nanu ma ñaanal rek, loolu dama koy bàyyi ak fans yi, ñoo ma mën a dooleel ba ma dem fa. Man du ma tëb ñoom ñooy taxaw ne ma dangay dem, te buñ ko waxee damay dem ndax yaakaar naa leen ci. Waaye nag nañu liggéey ba ci kanam rek. Heure bu ma jëlee nag, bu namoon tey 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 demal, danaa dem ndax ñoom.